Safaan, dëgg la, dëgg la. Merci beaucoup, doyen Salif. Nga ñëw ci la même question ci xuppe yi nga xamante ñu ngi koy gis njiitu jëriñ yi, président Ousmane Sonko, ci la reddition des comptes. Bientôt ay convocation dina jub ci ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci nguur gi ak gi ñu génn.
Waaw, teel ma ko ba ma ñëw ci foofu, parce que beneen kii la ni nga ko indee noonu, après nga indile ma ko noonu. Xam nga dafa am fii sànq lu ñu wax. Wax nañ fi ne ambulant yi. Wax nañ fi ne nangam nangam. Li concerne l'exécutif, maanaam état. Waxtaan la jiital. Ministre de l'intérieur bi mu waxee, nañu ma indil fu préfet yi demee di jaay doole ambulant yi, indil ma ko. Benn maire Pastef laa gis bu fi taxaw di traité noonu ambulant yi ba di ci def yëfi réew de, qui s'appelle Bilal Diatta. Te kenn d'accordu ceeg moom.
Bu Kër Massar.
Waaw, kenn d'accordu ceeg moom. Te waa Pastef ko njëkk a ŋàññi. Gis nga ñun, xam nga luy suñu fort? Mooy même bu nit nekkee ci ñun dëngal wala mu def luñ kiiw, dañ ko koy wax ba rappeler ko. Awal ay patriote dong nga doon dégg ñoo doon taxaw di ko wax.
Bien sûr.
Mais ñi dem jaay doole kan la? Alioune Ndoye. Rii boo xam ne yaa ko baareel sa bopp ca démbi daaw yi, ne ambulant yi nekk leen fii, baaree tali, ne leen teg leen fii ma liggéey fee. Teg leen fa di dem liggéey fee, fa ngay liggéey parewul. Naka nga ne benn circulaire kii na rek nga daal di ñëw buub leen, jël ambulant yi di leen teg. Ñii nga di leen jàpp, di jël seeni bagage, boole leen ku gone civil di jubbanti morom. Xam nga yow yaa wax fitna, fitna day nelaw. Xam nga lu yee fitna? Mooy nga dem wut civil ni sa morom mu taxaw ne dalay jubbanti. Même bu doon takk der sax mu lay def noonu, du yoon. Est-ce que gis nga benn ci ñoo xam ne nii ministre de l'intérieur mu ñëw taxawal ak ambulant yi def leen ko noonu? Waxtaan dafi kii, mais wax li nga xam ne mooy dëgg wala ñu fàttali ko daf ciy baax. Bu fekkee waxtaan, kan moo jiitelul waxtaan foofu? Ay nit a ci buruxlu, ay maire yoo xam ne ñoom ña nga nekk fee ba ko utiliser gain politique, mu doo ko jóg taxaw waxtaan ak askan wi. Te bi mu waxtaanee ak askan wi, gars yi comprendre nañ. Loo xam dañ koy waaj, ñu ne ci la ñuy jëm, xamoo nu ñu koy def wala naa nga gaawant rek foncé ci nit ñoo xam ne yow yaa fa kaso. Man lii boo ma toppee ma wan la rii bi nga xam ne moom la Alioune Ndoye baare. Boo demee rival mi ci rii bi ko def ni tur wi laay fàtte, bi sës ci côté pharmacie Fatima. Rii boobu yëpp dañ ko baare woon. Ku ko baare woon? Alioune Ndoye moo ko baareel boppam. Mooy boo jógee rond point Petersen jëm ne. Bi ñu génnee circulaire bi, mu gaawante buruxlu dem di dal ci kaw nit ñi pour problème am. Problème mu maire Colobane, ñu jëlaat askan wi entre ñoom commerçant nangam. Pour man waxtaan bu amee ku waxtaan, premier ministre Ousmane Sonko moo waxtaan. Yi may wax nii yëpp nag ba naan jàmm ak nangam. Man dama doon bëgg taxawaayam bi Macky Sall di nekkee di toroxal gor ñi. Ñëw barricade Sonko ci dara loo xam ne loo jalgati loi. Lu mu waxoon moom Baye Nicolas. Man du ma nit ñi dama leen nangul seen kii. Gis nga man les partis de gauche dama leen a respecté.
Dëgg la.
Ñëpp xam nañ ma ak ñoom, amut koo xam ne nii noonu naa la ci. Parce que damaa gëm, dama yàgg gëm seen taxawaay. Daanaka léegi nii sax ngay gis benn militant de gauche di jéem a nga koy tudd ci tudd turu xaalis, bëriwu ci sax far. Mais nag li fi am dañ koy wax. Ousmane Sonko moom la ñu barricadé. Fii ay kilifa nekk fi, ñu xam constitution, ñu xam dëgg, ñi xam diine, xam nangama, kenn wet ku ci nekk, ñu néew ñoo ci pippe ay moom. Noppi. Macky Sall moo lay woo, même bu nee la day woote waxtaan, waxtaan woo xam ne Sénégal moo nekk pays de dialogue. Nous sommes pays de dialogue, bien sûr. Wade bi muy wax ba naan ay tëj nañ ko nangam nangam, mais Wade il était comme Sonko.
Ah ouais.
Bu ñu leen dóoree fayu leen. Luy ndey nit di la dóor ba pare sa nit comme yow bu mettee di la dóor di nit sa àq.
Violent quand même.
Bu la dóoree fay leen. Wade bi mu nekkee président dañ daan wax naan day opposé bay opposé boppam. Parce que xam nga lañ leen lan lañ iñaanee ku mel ni Wade ak Sonko. Mooy lien bi ñu am ak seen askan.
Maanaam ni ñu jegewoo seen askan.
Jege seen askan ak loo mën a wax, maanaam dafa am nit ñoo xam ne dañu rëy. Léegi nag woyof gi ci Sonko ak Wade, parce que ñaar ñooñu loolu moo leen di boole, dañu xaw a am loolu la ñu ne mooy dañu jege seen askan. Te seen askan képp la ñuy waxtaanal. Léegi nag ab sàcc moom dafa jar sorcière, dañ leen a war a sase ab dëmm, dañuy taal tuuraayu dëmm ki sàcc alalu askan wi. Loolu gis nga yee fitna. Weesu wut nit sàcc ay milliards ne ko dëndiix. Alalu askan wi am fu mu dugg. Covid am, nga profité ci ne am mbas am na, toog leen seen kër, resté leen seen vous.
Di organiser ay séminaire.
Waaw, gars yi resté seen vous. Nga génne alkaate yi, ñii nga di leen dóor, nga di leen toroxal. Gars yi resté seen vous, nga sàcc suñuy suuf. Ba pare ne kenn du ko fi waxe. Ñu ñëw taxaw biñ noppee, fan la mujj? Ñu naan la ay Diw wut na ay fukki société ak juróom-ñeent ak xaritu ministre balaa nangam ak nangam. Lii moo xew ci dëkk bi nekk yee fitna. Kan moo gi wax? Man dama doon wax tey ñi ne jege Macky Sall tey. Bu boobaa dañ wax ak moom.
Waaw. Waaw.
Nga ñëw ci Ousmane Sonko tey fii ñu ne waxtaan wala nag ñii lan lañ fi deful, lan lañ fi taxaw, kan lañ tiital? Xanaa ak ku jubadi. Waxtaan weesu na ci boo waree wax ak nit sàcc boo xam ne dafa sàcc, dafa toog ci entreprise am. TVA ñëw jaay ma kaas bi 100 000.
Oui.
Nga jaay ma ko.
Waaw.
May fay 100 000, nga ne ma déedéet, état dane nga teg ci 18%, ma teg ko ci, nga jël ko lekk.
Pour lan?
Wala nga takk ci jabar, dagg salaire wu kii war koo fay 400 000, génne ci 20 000 francs war koo jox état ne ko dandix lekk, war koo verser IPRES.
Impôt.
Nga ñëw taxaw kooku ñu ne nañ ko beng bengal, nañ ko neexal. Kooku ngay waxtaanal. Ak kan, ñan ñoo fi kiiyaat, ñan lañ fi waxaat ci ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom la Ousmane Sonko.
Mais ça ma doguma la, premier ministre bu waxee ba naan cette opposition la ak accompagnée par une certaine presse.
Mais bien sûr, mais loolu non loolu.
La mooy certaine presse?
Déedéet, déedéet, certains presse mooy ñenn yow giiñu la ko.
Non mais xam xam nga presse moom
Non, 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 non. Non, dama ne non non non, dama ne.
Rek ku ci gis sa bopp
Non, xam nga bu nee presse moom
Certains presse boo accompagné par la presse nga mën a wax waaw, gis nga yow dofoo, xam nga lu ma lay wax nii.
Certains presse. Ñenn ci presse bi.
Doo dof. Ñenn ci presse bi la wax, te ñenn ci presse bi ñoo fayu, ñoo tappale. Xam nga nañuy nangul nit ki li nga xam ne maanaam moo ci nekk. Dégg naa la ngay jéem a évoqué bay woon ay trouble psychologique wala nangam nangam.
Non.
Ma ne dégg ma fii nga ko waxee, fii maa ngi lay dégg. Ousmane Sonko ku mën a muñ comme moom, attan li mu attan. Ousmane Sonko ni mu réussir moo tax ci nga war a xam ne bu doon ko jaxasoo du yegg si fii.
Si si. Loolu
Kan la ñuy barricade, tëj la ba nga xam ne 20 ans nekk na sa kii, nga waroon a wax woy sama ndey seede wala leneen leen ñeneen ñu doon, te yaa ngi ànd ak sam xel, planifié la nga planifié. Sa vidéo ya nga def moo boolewaat Joomaay, te bu Sonko bëggoon vidéo yee koy boole. Paa bi il est honnête ah.
Waaw, paa bi kay
Parce que li mu wax ne Pastef wax na dëgg.
Oui. Oui.
Am na saytaane yu doon toog fii di wax nii.
Ah.
Même bu ñu doonee ay mag dañuy jaar feneen foo xam ne nii wax li du dëgg.
Waaw.
Gis nga même Ablaye Sow, déglu naa ko mu wax ne lenn laay nangu ci Sonko.
Abdoulaye Seydou Sow.
Mooy ci Seydou Sow, mu ne côté maanaam esprit d'équipe am.
Oui.
Ñu mën la téye nga bàyyi sa benn nit, loolu mooy nawloo nit.
C'est pas facile.
Non, non, c'est gis nga nit ki nañ koy nangul ay, te gis nga kooku bu ànduloon ak sagoom. Parce que bët natt la, bët du yanu, mais xaj
Dëgg la.
Xam na lu bopp attan.
Lu bopp attan. Nan la ñuy barricader nit, tas parte même jour, tëj ko même jour. Ak loolu fekk moom teg na programmé na loo xam ne ak ndëgg sërëx yi ñu ko lalal yépp nga xam ne 20 ans lañ ko jëmee woon.
Génne ko ci liste yi.
Mu def yoo ay techniques yoo xam ne loolu moo ko boole ci biir. Xam nga man dama ko doon wax, man Yàlla dafa dogal man Ousmane Sonko moom suñ borom ma moo Wàdd laa yemale côté boobu, dafa mel ni Yàlla dafa may may benn sens boo xam ne fi ñu jëm day mel ni dama koy xam. Dama ko wax yaa un an jàpp un an deux mois. Ma ne waa Pastef du ñu am gain de cause lu dul ñu def de telle sorte que Macky Sall sànq Sonko ak bañ koo sànq yem ci moom, te sànq ko gën a bon ci moom.
Ok.
Te loolu def na ko. Ba réaliser vidéo yoo xam ne benn bi mu génnee désigner ay nit.
Waaw.
Quelle générosité.
Quelle élégance quand même.
Élégance it. Lépp dugalal baax, xeeti baax baax yëpp dugal ko. Nga xam ne bu ñu paree bu amee ku ñuy faj yow la ñuy faj yaa ñu bokk xalaat xaaral tuuti rek. Dégg nga benn vidéo boobu bi mu ko defee defaat beneen vidéo boo xam ne moo mujj désigner Diomaye.
Mi may attaqué.
Léegi lan la waa APR bi wax ba cay topp? Xam nga man maa ngi wax APR, li tax du ma wax bennoo mooy man xam naa ci ay parti yoo xam ne Yàlla xam na ne parce que man du ma xam nit ci baax rek. Leen rek laa leen di meree mooy benn instant waxuñu wala dégguma leen bokk.
Ñoom alliés yi quoi.
Amaana mi ngi doon wax li muy wax parce que comme nee na voté wul amnistie bi, man jàpp naa ne am na loo xam ne peut-être que mi ngi ko doon wax ci suuf wala nangam nangam.
Dëgg la.
Mais li taxoon waxuñ ko, mais li fi nekk dañ koy wax. Boo tax ma naan APR, loolu mooy wax ci. Loolu yëpp boole la nga xam ne yow Ousmane Sonko dem na ba Macky Sall moo ñu waxal boppam ne su ngeen ma toppoon Karim bokk, Ousmane Sonko bokk. Karim Wade a tout fait pour bokk. Lan la deful pour bokk?
Bien sûr.
Léegi Karim Macky Ousmane Sonko lan la def moom pour bokk? Daf ne sama jëmm mënul tax ñuy jalgati constitution bi.
Bien sûr.
Kooku nga naan nitu droit.
Est-ce que Ousmane Sonko, vision bi mu am, bu ko yenn suñu homme politique yi amoon, est-ce que Sénégal tam du dépassé?
Non, weesu na fii.
Ah ouais.
Gis nga, même gars yaa ngi wax nii, même Mamadou Diagne yi di wax nii. Parce que affaire yi, problème dafa am ba pare rek. Mais am na ci lu mu def, am na ci li ko dal nii, am na ci lu mu participer. Parce que sa amitié warulaa jaral réew mi, warulaa jaral kenn.
Ah ouais.
Intérêt réew mi bu taxawee, bu sa intérêt ndey ak sa baay taxawee sax, intérêt réew mi, intérêt commun nga war a xool. Te am na benn instant intérêt taxaw, mu dem xooli amitié am ak Senghor. Loolu na ko nit ñi wax.
Ce n'était pas un combat de principe.
Ma ne non, xaw ma principe wala naa, mais ci côté boobu moom waxal na ko boppam. Yaa un vidéo boo xam ne lam ca wax dégg naa ko, la ma xamit xam naa ko. Mais pour mu wax la ne Ousmane Sonko, comparé ko ak am na ñoo xam ne njàmbaar gi ci moom, am na ci qualité yu nekk ci Mamadou Dia, da nga ko ci fekk. Am na man bu may xool Ousmane Sonko, Wade la gën a bokkal yenn qualité yi ak fit ak yenn taxawaay yi. Biñ koy nekkee ci bi muy dem Koungheul, bi ma génnee lan laa wax? Bis bu fi jajaloo Macky Senghor ko na Wade Wade. Te l'histoire m'a donné raison.
Je me rappelle.
Ba muy dugg ca oto ba ak ba bañ koy teg ca fourgonnette ba muy jóg naan nii.
Am na solo.
Yaa loolu noonu dafa am. Kon ci côté boobu, nga comparé kook Cheikh Anta, am qualité yu mu ci jël.
Anta Diop.
Waaw, am qualité yu mu ko jël ci.
Mais ça nag tamit nekk fii qualité Ousmane Sonko.
Non, déedéet, mais soo rek yaa ngi wax.
Xam nga, on parle de homme d'état.
Non,
xam nga am ko xam te ni bëgg a liggéey réew mi ngay def Sonko moo def lii, Sonko qualité
di la. Non, Soo ba léegi yaa ngi wax.
C'est important.
Waaw, vas-y.
Kii wax na fi ne Wade toppee nañ ko lii nangam nangam, mais Ousmane Sonko bi ñu ko toppee pare lan la wax? Ay nit a ngi taxaw bëgg fayantoo, mu naan leen dafa am lu ñu doon wax sulxul Xudaybiya, dafa am jamono bu ñu nekkee Màkka, am jamonoy Médine ak sulxul Xudaybiya. Kooku Ousmane Sonko bu xelam xolam setul woon, xanaa man ci lu mel nii laa gën a xamee ne Ousmane Sonko xolam dafa set. Wax naa ko, waxaat, parce que ndëkk sërëx yi bennoo yi dal bennoo bi Diomaye nekkee ci bopp réew mi, ñu yëkkati ko, ñu jaxasoo ñoom ba yeew seen bopp. Ñii naan la le 11 ak ñii naan la délai 8 jours bu naan fan lañ mujj. Kon loolu buñ yoroon xel mi Ousmane Sonko doon yor, nga nekk ci problème di xalaatee sa xel, lii du leen dal.
Ok, ça.
Mais Ousmane foofu la wuuteeg ñoom, maanaam fi mu gën a mooy comme li coon li kii waxoon Babacar Seye Ndiaye. Si il est attaqué, il tient loolu di pavé. S'il attaque, il tient toujours loolu di pavé. Loolu moo ci am solo. Maanaam da ngay jàng nan ngay kii ak sa adversaire. Léegi nag boo nekkee ci moment bi nga nekk moment de fort di dérouler, saay-saay du la kii, waaye ñi xamut comme li Youssou Ndour di wax, wala ñi la umpale mën nañoo jàpp ba pare. Beneen mooy nit ki bu amee kàddu gu dëggu nii, maanaam nit ki bu dëggoo. Gis nga nit ñu dëggu ñi souvent du ñu layaam layaam yi. Macky Sall mën na laa rey ba pare te doo xam, da ngay yaakaar mooy ku baax, fekk ku bon la, fekk lan na ay ndëgg sërëx di la rey te doo ko yëg. Ousmane nag, alors que comme xolam dafa rafet te boo ko xasee kii mën naa baale ci li ko concerné. Moo tax day def, day décréter li ñuy wax des anticorps. Même man moi-même noonu laa mel, man je me laisse pas faire. Da ngay gis ne en général samay débat selon sax nu nit ki mel. Pourtant yaa ngi dégg maa ngi wax ak Baye Nicolas Sow ba léegi. Déggoo benn manqué war ma, déggoo benn wax bu nang, parce que xamante nañ.
Dëgg la, Sénégal lañ bokk.
Voilà, moom lañ xamante nañ kii, parce que du ma waxal nit ki lu dul kii.
Dëgg la.
Mais am na nit boo xam ne fii la doon toog wax lu dul dëgg, commencé andil na ma problème. Parce que loolu Ousmane il est comme ça. Bu ndoxataal nag beneen bi nag muy jalgatiwut. Xam nga séparation de pouvoir, mënoo wax ne dafa dugal loxoom ci justice.
Non, néew ma dafa Dama ne
Waaw, non. Da koy am na ñu koy wax. Dama lay Da nga maa dimbale pour ma taxaw ci.
Acte mi posé quoi, on dirait que.
Tudd ko, loolu dafa commentaire rek.
Saa nga gaaw nga gaaw.
Voilà, waaw, non.
Nga baal ma.
Waaw, non, li ñu waxandoo moo bari. Tudd ko. Commentaire la. Macky Sall état Wade ñi ñuy wax. Toog na fii ñu war a topp Idrissa Seck, mais dafa toog représentant corps diplomatique Baye Nicolas, xañ na da nga ko fàttaliku. Macky Sall représentant corps diplomatique yi nekk fii, mu leen di wax chantier de Thiès yi nii lañ kii nangam nangam. Ousmane yeggagul foofu, dafa wax ne rek ñenn ñi nangam, yow yaay orienté sa bopp. Wala ñenn ñi jàpp ne diw lay waxal. Gis naa benn journaliste bu dem ba tudd, maa ngi gis sax, xam nga ba léegi da ngay gis ay journaliste sax donte ne am na lu ñu doon xeex, parce que moment fi ñu am na lu ñu doon bañ, mais même ñooñu dañ leen di qualifier de Pastef, dañ leen di boole ci loo bi. Comme gis naa Salma Dioum ci waa ji Ndiaye
Souleymane la.
Souleymane Ndiaye, am keneen ku wax ci wàllu Pam kii.
Ah, kon dafa juum, Samba dafa juum.
Non, dëggantaan, non, kooku mi ngi fi. Non, loolu déedéet, nit mën ngaa yaakaar ne.
Dama jàpp xam nga bu fekkee ñee ñoo ko féete ñee, dañ gars yi dañ leen attaqué.
Waaw, non, waa Pastef nag, gis nga, xam nga ñoom ñooy waa Pastef. Da nga leen di jël ñi nga xam ne ñoo jënd carte parti bi. Wala taxaw rek laamee ko. Cheikh Ousmane Touré ba fi ne nii, boo ko nee waa Pastef la, da nga koo yeb. Man ay temps boo ma mosaan wax waa Pastef, damay bañ. Laa nii bi ma duggee, boo ma waxee, dama naan la carrément waa Pastef la.
Léegi moom dugg nga moom.
Voilà, non, nëbbu ma ko. Mais nañuy jël waa Pastef di leen àtte ci Pastef. Mais Ousmane wax loolu. Loolu commentaire rek la. Duggul ci, xam nga kañ la ñuy dugg ci loxo justice? Mooy Farba, déedéet, kii nu mu tuddati, waaw, Farba Ngom ba tey coow li ko dal ci diggam ak Ibou Sow ak famille am Daaxa. Mais Macky, da ngay xam ne maanaam justice bi ñu jiite moo tax ñoom ñu bàyyi ko. Da ngay jël kaawu Sitor Ndour. Tous les preuves yu ko mën a encabler ma nga fa. Te pourtant dañoo but benn ki da nga xam fa Bougazelli way yàqu naa. Ñu génne la. Loolu mooy dugal sa loxo ci justice. Wala nga dem jàppal koo xam ne wóor nañ nit ñi ne li nga ko jàpp da nga ci kii. Mais ba léegi Ousmane Sonko jàppul fan la duggee la boppam ci justice. Dëgg la nag, homme politique la nag. Mooy chef de parti bi. Chef de parti bi dafay politique. Su ko Joomaay doon wax, du doon problème, parce que loolu lañ mii noonu. Muy Macky Sall, di Wade, di Abdou Diouf, ñoom ñëpp dañ daan wax fii tolluwaay réew mi. Mais moment bi ñu toll, Joomaay dafa waccax raxasu ba set Ci parti ba mu nekkoon, lam fa jiite woon ak yëpp.
ci parti bi.
Ousmane Sonko mooy premier ministre, mooy doxal. Li bàyyi no kalaam nii di Bàyyi boo nga waxaale amin.
Jërëjëf, waaw.
Ñàkk a ànd ak Ousmane Sonko teewut muy ñaan Yàlla Ousmane Sonko ak Joomaay gën a juboo, te xam ne ci la suñu njariñ nekk.
C'est l'intérêt.
Gis nga, dof pire mooy dugg ci gaal mere am ku mu xulool, bëgg gaal gi tàkk. Gis nga esprit bii mu yor, homme politique yëpp moom la ñu war a mën a Parce que bu baaxee, yow présenté lu gën a baax.
C'est important. Dëgg la.
Yow bul ñaan rek nit ki affaire bi échec pour nga mën a jël wane ne nangam, da ngay gën a am problème.
Dëgg la ça.
Voilà.
Merci beaucoup Sakho. En tout cas mu ngi noonu waxtaan bi, mais nag ñu jeexal ak suñu dernier point, muy les polémique bi nga xamante ni moom moo jóge ci Cheikh Omar Diagne ak coow li démb. Aji yaa ngi woon foofu ca Massalikul Jinaan, boo ñu mënee retracer un peu ci mouvement bu bees boobu juddu ci démb ci marche boobu nga xamante ne ginnaaw bu ñu jullee juma dañ gis ay kilifa yu muy taxaw.